Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp chaîne YouTube Diine 4 TV, ñu nuyu leen baax, ziar leen. Ñu dellu siwaat ak yéen ci yenn ci waxtaan yi ñu daan ànd. Bu ko defee nag, tey dinañ ñëw rek ci benn mbir bu gàtt balaa ñuy jàll ci tabian yi ak balaa ñuy dellu ci ramli aussi, nga xam ne wax nañ ne am na waxtu yuñ ko war a dagg. Balaa ñu koy daggit, maam balaa ñuy tëral doom yi, am na ayat yenn yu ñu war a jàng. Nit ki tamit am na nu mu war a solo, am na fu heure yu mu ko war a def, am na fu mu ko war a fekk aussi. Loolu nag xam-xam la boo xam ne dinañ ci egg si incha Allah léegi. Kon li ñuy jiital rek mooy comme xëy na réew mi ñu nekk moom wala ci àdduna bi fi mu toll, mel na ni liggéeyante beeg coow leeg cat yeeg yee ci aju yu mel lu baree bari xaw naa bari, ba tax nit ku nekk léeg-léeg muy xaw a tiit ci boppam. Kon baax na ñuy dellu ci alquranul karim, ndax ay njariñ yu baree bari bari nekk na ci, te moom mooy mbir mi Yàlla jox ab jullit te mu war cee mën a jëriñu, mën cee saafarawu ci côté yépp nag. Lu mu jàq-jàq rek, bu delloo ci alquranul karim ak ñaan Yàlla, suñu borom mën na ko defal tawfeex te mu moytu lépp loo xam ne daf koy gën a sorele Yàlla, parce que jullit bi moom war na ñaanlu, jullit bi it war na jëfandikoo, moo xam cangat la wala yeneen xeet yu demee noonu. Waaye daal waru koo jëlee ci loo xam ne dañ koy defaree ci ay deret wala ay sobe wala yooyu, ndax loolu moom dëppoowut ak charia. Te comme dëppoowut ak charia nag mooy l'islam, nit ki di jullit daf ko war a moytu, ndax alxuraan moom waajalal nañu lépp. Kon dinañ ci indi rek ay mbir yoo xam ne nit ki daal bu ko dee faral di def, Yàlla mën na ko musal, mën na ko may kaaraange bu baree bari, parce que jamono ji moom ñun ñëpp xam nañ ne xaw naa doy waar ci xëccoo, xaw naa doy waar ci defante yu bon, comme niñ koy gisee. Léeg-léeg nga gis liggéey bu ñu suul ci ay armeel, da nga koy gis ba tàyyi. Léeg-léeg nga dem ci àll bi ndeysaan di wut garab, fekk ay garab yoo xam ne moo xam guy wala kàdd, nga gis fa ñu daaj fa ay pont yi, nga gis fa ñu daaj fa ay yëre jàmbur yu baree bari. Yooyu nag ay mbir la yoo xam ne xëy na su fekkee da ngaa toog sa kër dëgg mën rek, mën naa am doo ci xam dara. Waaye boo dee génn ci àll bi léeg-léeg di gis yu nekk, di nga xam ne daal jamono ji doy na waar. Surtout sax yenn jigéen yi nga xam ne ndeysaan léeg-léeg góor day ñëw ci ñoom bëgg leen te ñoom bëgguñu. Léeg-léeg lu ne mu jaral ko góor googee. Moo tax di def kaaraange daal baax na ci loolu nag. Ñu bàyyi woon xel yenn ayat yoo xam ne nit ki mën na ko jëriñoo ci alquranul karim, ba képp ku la jéem a def dara daal, Yàlla mën na la caa musal. Loola nag li ci jiitu mooy suratu Fatiha, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, daal di ciy teg ayatul kursi juróom-ñaari yoon, daal di ciy teg lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitab wal musrikin basaaru jeex aussi juróom-ñaari yoon, daal di ciy teg tabbat yada abi lahabi wa tabba juróom-ñaari yoon. Maanaam nga di ko faral di def léeg-léeg balaa ngay tëdd. Lii daal baax na lool. Maanaam bu njëkk bi Fatiha laa bëgg a wax, Fatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi juróom-ñaari yoon, lam yakuni juróom-ñaari yoon, tabbat yadaa juróom-ñaari yoon, nga di ko faral di def balaa ngay tëdd. Lool daal baax na lool. Waaye nag soo ko bëggee di def noonu, danga koy faral it daanaka léeg-léeg semaine wala ñaari semaine yu nekk nga bind ko tamit aussi nii ñu ko waxee, di ci sangu, di ci naan ba juróom-ñaari fan. Loolu moom baax na lool ci kaaraange. Bu dee jigéen ñi daanaka képp lu ngay jéem a faxaayal ci yenn yi ngir noob la ba nga topp ko, Yàlla mën na la caa musal. Ñu bàyyi ko xel. Kon balaa ñu ñëw ci tabian yi aussi, ñu junj rek lenn ci ramli. Xam nga ramli moom xam-xam la boo xam ne tey boo demee ci boroom xam-xam yu mag yi, ku ci mel ni koo xam ne xëy na du ñàkk am nañu dégg turam, muy maanaam Abdul Fatah Ashayid, ñu gën koo miine ci Abdul maanaam Abdul Fatah at-Tuuxi al-Falaki. Moom boroom xam-xam la woon boo xam ne bëri na ci ñenn ñu daan jëflanteel ci fii ci Sénégal, ci mag ñi fi nekkoon ci wàllu xam-xamu asraar. Su fekkente ne sa gëstu xaw naa xóot, moom nag am na lu mu waxoon ci asraar, mooy xam-xam boobu ñuy tuddee ramli laa bëgg a wax. Am na lu mu ci waxoon, donte bind na téere yu bari ci asraar. Mu wax ne daal.
Ramli moom, bi ñu laajee boroom xam-xam yi ndax mën nañ cee génne dara ci, mën nañ ko génne ci alxuraan wala yu demee noonu, daf leen waxoon ne maanaam i'lam ramli ilmun sharif, maanaam xam-xam la bu tedd bu màgg. Waaye nag mu fassiruun yi ñiy firi alquranul karim nee na wax nañ ne daal bi Yàlla ne alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam, mooy Yàlla xamal na nit lu mu xamutoon. Nee na daal allama bil xalam boobu moo nekk maanaam ramli. Loolu la ko waxee ca téeram boobu nga xam ne moom Abdul Fattah Atuuxi moom moo ko bind, tudde ko addurratu albahaiya fi ulumi ramliya. Maanaam daal mën nañ ko waxee wurusu gànjaru ci xam-xamu ramli. Boo demee loolu Abdul Fattah Atuuxi moo ko bind, te moom nag adduna bi yëpp nangu woon nañu xam-xamam. Xëy na téere bi xaw naa jafe, rawatina sax koo xam ne yeewut ci maanaam langue bi mu ko bind. Ñaareel ba ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kaana nabiyun min anbiya maanaam yaxuttu ramli, maanaam c'est-à-dire daal ci gàttal am na benn yonent boo xam ne daal daan na jëfandikoo xam-xam ramli. Loolu indi na ko ci téere bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent boobu nag wax nañ ne moom moo nekk yonent Yàlla Idris. Waaye ala kulli haalin daal xam-xam la boo xam ne bu mën a gis la ci wàllu seet, su fekkente ne nit ki maîtriser na ko ak condition yi mu war a jaar. Condition yi mu war a jaar nag bokk na ci balaa dagg maanaam ramli gi am na ay ayat yenn yu mu war a jàng. Léegi ahdaaf bi, maanaam objectif bi tax mu war a jàng ayat yooyu, ndax moom borom téere ba jàngale loolu nee na sallallahu alayhi wa sallam bu nit ki di dagg ramli dafay teew ak Seydina Nuh alayhi salaatu wassalaam ak Seydina Idris alayhi salaatu wassalaam wa ixwanihim min al anbiyaai wal mursalin salawatullahi taala wa salaamuhu alayhim ajmain. Mu ne mboolem seen mbokk yonente yi dañuy dal di teew. Moo tax kon moom borom téere boobu bokk na ci lim junj ci ay ayat yu nit ki mën a jàng buy dagg ramli gi. Loola nag qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi ila Allah wa ma yash'uruun ayyaana yubaasuun ak wa indahu mafatihul xaybi laa yaalamu, maam ba ci aaya ba ngir ma gàttal ko, ak huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahada huwa rahmaanu rahim ba suuraat ba jeex, ak innama amruhu isha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, loolu ca la bokk. Ak loolu bokk na ci yi nga xamante ne ni maanaam yi ñu jàng, yi nga xam ne war nañ ko jàng. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nee nañ nit ki war na jàng loolu balaa muy dagg ramli ngir barkeeloo ko ci yonent yooyu war fa teew. Am na nag nu mu wala solo, am na it heure yu mu ko war a dagg ngir bu ci waxee nit ki dara ci seet Yàlla suturaal ko ci, ndax mel na ni maanaam arab yi jekkoon nañ ko ba daanaka bu njëkk ba lu ñu waxoon rek du deñ bu àndee ak dogal Yàlla. Kon ramli googu moom lu baax la, waaye lu riche la. Boo xoolee moom téere bi mu ci def mel na ni egg na ci 80 leçon, mooy 80 leçon yoo xam ne lépp dafay wax ci xam-xamu ramli, te daf ko lëkkaleeg ak maanaam arbaa tabaa yi am, mooy ñeent tabaa yi nga xam ne moom moo am, lëkkaloo ko aussi ak murabba boobu nga xamante ni maam 16 buntu la. Yooyu yëpp nag xam-xamu asraar la bu xóot. Xëy na lu ci temps bi mote rek du ñàkk ñu koy def ci tableau di ci indi ay leeral, di ci weccu xalaat, ndax xam-xam moom li muy jëriñ rek mooy loo ci xam nga dimbali ci ñenn nit ñi ko bëgg a xam te Yàlla tax, parce que suñ jamono moom jaxasoo na, ku nekk lu ko neex lay wax. Ñenn ñi nga xam ne ñooy invité, waaye te tamit ñoom xëy na mën naa am ñàkk xam moo leen tax luñ leen wax rek ñu wasaare waat ko ci askan wi. Waaye yooyu yëpp rek jullit bi moom dafa war a def yitte ba xam-xam bu ñuy askanale ci lislaam rek mu fexe ba denc ak réer, bu ko defee kenn du ko ca mën a nax. Loolu lu am njariñ la, kenn du ko ca mën a nax. Bu ko liggéeyewut it mu daal di fexe daal ba xam ko xamin gu wóor ba kenn du ko ca mën a nax, kenn du ca mën a nax mbokkam. Ndax ñaan moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, ndax yonent moo wax ne adduhaa u shilaul mu'min. Kon jullit bi yàlla na muy ñaanal boppam, yàlla na it muy ñaanlu ci yenn soxla yi. Te it wax nañ ne Yàlla daf ñoo wax ne Yàlla dafa wax boog ne walillahi asmaul husna fad'u bi, man Yàlla daal am naa ay tur yu rafet, kon na ngeen ma ciy woo, maanaam na ngeen ma ciy ñaan. Kon xel nangu na ne mënees naa ñaanlu. Waaye it am na fu mu wax ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daahi ida daan. Man Yàlla daal jege naa lool sama jaam bi, su ma woowee ci di ma ñaan ngir ma dimbali ko ci benn aajo bu mu am, danaa ko ci mën a dimbali. Kon loolu jullit bu nekk war na cee góorgóorlu. Waaye nag yooyu mel na ni dafa nekk ay yoon yoo xam ne moom borom bi ko wax am na ci loo xam ne daf ko côté ci waxtu yi ñuy nangu ñaan ak ci melokaan bi jullit bi war a mel ngir maanaam di ñaan. Xëy na loolu moo tax sax ñu accepté jullit wala doomi aadama sañe dem ci moroom doomi aadama ne ko ñaanal ma ci soxla nangam, wala duggal ma xalwa, wala defal ma nangam. Ndax bi mu waxee ne ci alxuraan, maanaam man Yàlla maa def saafara ci alxuraan, waxul naka la ko ci defee. Dafa mel ni daf ko ne defu ko mu nekk maarifa leer nañ ci lu ñu xam. Dafa mel ni dafa nekk nakere rek, nga xam ne xëy na pour nga xam ko day jafe. Parce que bi mu waxee ne wa nunazzil min alqurani maa huwa shifaun, maa huwa shifaun rek la wax, dafa wax ne wàcc nañ ci alquran loo xam ne saafara la. Kon xëy na ki jàng asraar wala ki jàng ki ko Yàlla may mooy mën a gëstu ba xam ne yii moo nekk saafara si ci biir alquranul karim. Kon yooyu moom jullit bi war na cee jéem a sonn ngir mën koo xam. Su ko xamut it mu settantal bu baax fi muy dem di fa fay ab xaalisam ngir di ñaanlu, ngir ñaan Yàlla moom ragal Yàlla daf ci bokk. Parce que Sëriñ Tuubaa daf ñu waxoon ci benn téere bu am solo muy Masaalikul Jinaan, mu ne ñu kul ma sita wa faal mislahu, maanaam lekkal lu la neex waaye lu mel noonu ngay def. Kon jullit bi balaa muy jug di dem ci sëriñ ak yu demee noonu, yàlla na mu bàyyee ko xel bu baax ci njulliteem, ci ragal yàllaam, ci xam-xamam ci diine fu mu toll. Yooyu yëpp daal yàlla na mu bàyyi ko ci xel bu baax. Kon nag ñu ñëw rek ci tabia yi incha allah. Bu ko defee ñu jiital ilimaan ñing. Ilimaan mi kat moom tabia bi mu am daal na xam ne alhamdulillah, ilimaan tabia bi mu am kat dafa nekk turabi. Turabi nag soo ko waxee moo nekk suuf. Étoile am nag di otaari du ay bisub àllarba. Bu ko defee kan moom ilimaan mu xam ne dundam gi kat Yàlla mën naa dogal njëlbeen gi moom metti lool, wax dëgg Yàlla loolu moom lu wér la. Waaye nag ala kulli haalin bu góorgóorloo Yàlla mën na ko defal sutura ak jàmm ba mu mujjee fu neex daal. Loolu mooy li wér, te muy nëbbatu lu bari moom ilimaan. Bu ko defee bokk na ci li baax ci lenn mu di ko dollikoo ci wàllu sarax ngir mu dëppoo ak mbiram mooy dugub ak mboq. Loolu daal baax na ci lool mu di ko dollikoo ci wàllu sarax, ak ceeb ak këriñ, maanaam jënd ceeb ak këriñ dem saraxe ko, loolu baax na. Jënd dugub ak mboq dem saraxe ko it baax na ci moom. Yàlla xam na lu mel noonu. Bu ko defee nag leneen liñ ko ciy dolli rek mooy mu xam ne daal baax na ci moom kon mu bind suuratu duxaani di ko jëfandikoo ak ndoxum géej, loolu baax na lool ci moom. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne ko mooy otaari du daal dimanche bëccëg gi day génn incha allah ndem som ne Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Altine nag moom day génn incha allah, altine day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah dem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala 7 heures comme moo ay àllarba, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Aljuma nag day dellu si, day génn incha allah bu soobee Yàlla 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla 14 heures xawma 12 heures benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag kon li ci topp mooy ki ci dolli ko kon ñu xam ko mooy alhamdulillah, alhamdulillah, mooy ki ci dolli ko mooy Ismail. Ismail moomu kat tabi'a bi mu am dafa nekk naari yu safara. Étoile bi nag di Mariix, moom Ismail mu nekk sixième position. Dund gi xaw a metti, di xaw a metti lool, ay jafe-jafe di tegu ci kawam lu bari, Yàlla xam na ko. Waaye nag na góorgóorlu rek ci fonk di faral di togg ceebu yàpp wu moo xam sax ceebu jën wala yeneen xeetu ceeb yooyu, di ko saraxe daal. Lépp luñ togg ci cin daal baax na ci moom.
Mu di jënd mbiskit tamit di ko saraxe, baax na ci moom, moom Ismail. Bu ko defee daal, xam naa ne bu góorgóorlu woon ba am 14 Waaqia di ko jëfandikoo, loolu moom baax na ci moom Ismail. Bu ko defee nag, alhamdulillah, bu ko dee jëfandikoo 14 Waaqia yooyu ci 9 fan, baax na. Kon étoile am boobu ñu ne mooy Mariix nag, dimanche moo xam ne day génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha Allah, altine day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Alxames day génn 8 heures, bu demee incha Allah mu ngi dellu ci, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 3 heures. Aljuma nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Loolu kat lu mot a xam la, mu góorgóorlu ci incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee rek, xanaa ñu teg ci Aïchatu Gueye rek balaa ñu yemandi foofu bu soobee Yàlla. Aïcha mi nag tabia bi dafa nekk maiyu, mooy ndox, nekk nag juróom-ñaareelu position ba. Moom nag étoile am Mariix la, waaye nag moom léeg-léeg nit ñi dañuy teg ay tuuma ci kawam ak yeneen xeet yu demee noonu, waaye bu ko defee rek daanaka li ci ëpp ay kilifa ñoom ñoo koy setal, xame ne loolu daal du jikkoom. Waaye nag dëgg-dëgg moom jaar-jaar bi dina metti lool, waaye fa muy mujj rek Yàlla mën na koo defal jàmm ak teraanga ak sutura. Kon nag baax na ci moom daal muy saraxe lépp luy fruit, moo xam pomme la ak banaana ak xeet yooyu noonu, baax na ci moom. Muy saraxe tamit diwlin gi jigéen ñi di togge, ala kulli haalin baax na ci moom. Kon bu ko defee baax na ci moom it moom muy góorgóorlu ci lépp loo xam ne daal, alhamdulillah, daf koy dimbali ci ubbiku. Loolu nag bàkk na ci mu bind inna fataxna laka fatxan mubina liyaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara, ba saar wi jeex daal. Bu ko mënee bind 17 yoon, di mooy 17 fois, loolu daal baax na ci moom. Bu ko defee nag mu boole ko juróom-ñaari parfum yu bokkul, amul alcool, di ko jëfandikoo. Loolu de baax na loolu, wax dëgg Yàlla, te dina tax lépp lu mu somb moom, lu mu doon gone gone ak luñ ko jéem a fakkatal fakkal, Yàlla mën na ko suturaal ba mu génn ca. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames nag moom day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 3 heures. Vendredi day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom day génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee kon ñu yamandi fii incha Allah. Yenn lu dellu ci commentaire wala message yenn yëpp ñu ngi ma koy woon, maa ngi koy gis. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Léeg-léeg ñenn di laaj fan lañ nekk ci Dakar ak yooyu, fekk Yàlla dogal na sax nekkuñ Dakar, Jurbel lañu féete. Ñu jàpp rek ne maanaam xam-xam moom fu mu nekk kaka soxla dana ko jëli, loolu mooy li wér. Ñaareel bi nag mooy xëy na léeg-léeg du ñàkk ñuy am semaine yoo xam ne dañuy dem Dakar, mais duñ mën a yónnee ñëpp message ne leen ñu ngi ñëw Dakar, loolu mënul nekk. Ku Yàlla dogal nga tombe ci rek noonu la, ku Yàlla dogal nga tombe wu ci tamit du ñàkk. Ndakaaru am na ay sëriñ yu bari yu fa nekk ñoo xam ne xëy na Yàlla may na leen xam-xam. Bu ko defee ku am yitte rek, xëy na soo jëlul ci ñun, soo demee ci ñoom Yàlla mën na laa defal sutura ak jàmm. Loolu mooy li wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.